Ab diir ñu dugal sëñ Alaaji mu mosal ñu tamit ci ay bayit ngir animation bi, ngir mbir mi gën a am tamit dayoo. Kon sëñ Jibi, ponk baa ngi noonu. Tey jii lan nga ñu mën a indil ci li nga xam ne moo di la crise des valeurs?
Macha Allah, sëñ Abdou, daanaka ni nga ubbee rek, kuy déglu dina xam ne jotaay bi Yàlla nañu Yàlla dimbali rek ba mu nekk njariñ ci ñun ak mboolem ñu koy teewlu. Waaye jikko, waxtaanee ko mën naa ne dara sutu ko, parce que jikko mën naa defaru, leneen luy defaru defaruwaat. Waaye jikko bu yàqoo, leneen loo yaakaar ne da nga koy defar, jikko ko yàq. Te neex naa gis lool, nit di nga saafonteeg moom, sopp ko lool, waaye bu ngeen yàggee rek xëy na mën naa feeñal jikko ju tax cofeel gi daal di dem. Donte mën na laa amal njariñ nag. Waaw, loolu mën naa am, nit mën na laa amal njariñ, jikko tax daanaka moom daraam du la safati.
Daraam du la safati.
Te moo ne mi ngi yor sa njariñ. Moo tax kuy defar nit, bëgg mu baax, bëgg mu defaru, doo ko defaree fenn fudul ci jikko. Te boo seetloo fi jamono toll, jikko lañ ginnaawal. Te boo seetloo Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mën nañ ne liggéeyam lépp lépp, mën nañ ne foofu la ko tënkoon, mooy defar jikko yi. Gannaaw bu defaree jikko yi nag, leneen lu ci bare bari day mën a defaru. Nit ki bu ay jikkoom defaroo, julleem mën naa baax, kooram baax, azakaam baax, addiyaam baax, jaamu yàllaam baax. Waaye bu dee jikko ji baaxut, jikko ji ci boppam mooy yàq mbooleem jaamu Yàlla yooyu. Fi ne addiya boo ko joxee daa war a sell. Lii tax mu sell jikko la. Jikko moo lay dimbali nga fàggoo ko nu lew, su ko defee amee ko nu lew, joxe ko it mu daal di jariñ. Sëñ Tuubaa daan na falang ay addiya, daan na gas di suul, te daan na wax ne addiya ñett la: boo xam ne ndox la, boo ko xam ne safara la, ak boo xam ne am na nu mu ko waxatee, mais dana addiya safara ku ko lekk lakk. Waaw, kon du bu ñuy lekk la muy tegtale rek. Kon mooy jikko dafa am solo ci doomu aadama. Yonent alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy kilifa mbooleem bindee fi sax, mën naa ko wax. Li ko suñ borom taggee ci Alxuraan jikko la. Te yonent saa sallam wax na ci xadis ne akasa wi naka laa xuluqin azim, Yàlla ko wax. Surtout xalam. Wax na moom yonent bi saa sallam ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan. Amul lu gën a diis ci balance yowmal xiyaam jikko yu rafet. Moo gën a diis julli, gën a diis koor, gën a diis azaka, gën a diis aj Màkka, gën a diis lu mu mën a doon, parce que mooy baaxal yooya. Boo seetloo jullikat fu ñu ko xasee rek lañ ko xasee jikko la. Fa waylun lil musallin allazina an salatihim saahuun allazina hum yuraun wa yamnauna al maun. Yuraun mooy ñiy ngistal ci seen julli, di ci boole lu ci bokkul. Kon ndekete jikko bu yàqoo mën naa yàq julli, yàq koor, yàq asaka.
Mooy base bi, mooy sookul bi.
Mooy sookul bi. Te it boo seetloo sax bi ñu suñ borom di sant julli, daf ñu wax ci Alxuraan ne inna salata tanha anil fahshaa wal munkar, waaye nag wala zikrullahi akbar. Julli dafay fekk lu ñaaw ak luñ sib. Lu ñaaw ak luñ sib, lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la rek mi ngi ci biir. Waaw, ci rëy ak ci kañaan ak ci soxor ak ci naw sa bopp, xeeb keneen ak yooyu yëpp, bu fekkee nit ki xam na ni ñuy jullee dëgg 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 te defee ko noonu, daf ko ciy dimbali. Dafa mel ni jikko julli médicament la boo xam ne boo ko jëfandikoowee, lépp luy jikko ju ñaaw du koy dindi ci yow. Waaye léeg-léeg nag nañuy jullee moo tax li ñuy julli war a jural duñu ko jural. Léeg-léeg nga dégg ku ne mën naay def lu ne, waaye julli moom du ma ko sàggane, te yëgul ne lu ne li muy def julli da ko war a saafara. Bu fekkee julli na dëgg, te jullit war naa rus boromam ba nga xam ne diggante julli yi waru cee def lu war a tax bu jullee am gàcce diggante am borom, parce que julli jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala.
Audience la.
Audience la, yàgg Te waru cee jóg.
mooy audience.
Julli dalaa war a fekk ci julli. Suñ kilifa gu baax Cheikh Moussa Cissé dafa am ku mos di waxtaanal ci mbirum Baye Fall. Waa ji wax ci Baye Fall yi bëgg cee sori, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori ndax sori wuñ la. Mu ne ko xanaa Baye Fall nga? Mu ne ko Baye Fall la. Mu ne ko kon doo julli? Mu ne ko du ma sëlmal. Waaw, du ma sëlmal. Mu mel ni Baye Fall du ñàkk julli waaye ñàkk sëlmal la. Saa su nekk yaa ngi en contact direct ci lan la sa borom gërëm ci wax, ci jëf, nga sax ca loola. Moo tax ma ne julli dalaa war a fekk ci julli. Mooy da ngay fexe ba sax ci loo xam ne bés bu waxtu julli jotee, boo jàppoot lal sa sijaada, doo am kersa sa diggante ak sa borom. Loolu nag jikko moo ko mën. Jikko moo la mën a dimbali nga mën a sax ci jaamu suñu borom. Boo nekkee ca marché ba, yaa nga ca la sa borom gërëm. Boo nekkee ci biir kër gi, yaa ngi ci la sa borom gërëm. Boo nekkee ca liggéeykaay bi, yaa ngi ci li sa borom gërëm. Doo bokk ki nga xam ne càggante da koo dab ba nga xam ne jaamu Yàlla am da koo tënk ci barab wala mu tënk ci waxtu. Barab sàngam lay nekk soo koy xalaat jaamu, wala waxtu sàngam mooy jot muy soog a xalaat jaamu. Loolu nag dafa cëkk, ndax suñu borom dafa ci Alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Ilaa la wax, Yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko.
Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu.
Lu dul. Kon daa mel ni leneen waruñu. Léegi nag lan moo la mën a saxal ci jaamu Yàlla? Jikko la. Sa jikko nga mën a defar ba mu jag, ba nga xam ne sëñ Abdou lu ngeen saafonte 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 àq ci moom lay bàyyi koo dal sa kaw, waaye yow doo ko gàddul genn àq.
Di nga fexe ba li la war sa diggante moom nga di ko matal. Boo seetloo Sëñ Tuubaa, mën nañ ne looloo ko taxoon a jóg. Moo tax keroog ca Mbàkke Kajoor bi ko yonent saa sallam di feeñu, dana ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat.
Hikma. Wala
Maanaam sa àndandoo yi na nga leen yar ci yitte, waaye bul yem ak ñoom ci njàng kese.
Mooy ba muy woote naan ku fi njàng indi woon ak yooyu moom mën ngaa takk te jël tekki sak laxasaay dew waaye.
Mën ngaa laxas. Ak sa kon daa mel ni wootewul njàngum kese. Duñu wax ne wootewul am njàng, ndax njàng mënta ñàkk. Faaw nga jàng Alxuraan, faaw nga jàng sëriñ bi lan la jàngale, xam ko, mën koo topp. Kon jàng du xew yi. Waaye nag duñ yem ci njàng kese, dañuy wëlbati ko nag ñu tarbiya ñu, yar ñu, yéege ñu bañ mën a àgg suñ borom, bañ mën a xam suñ borom.
Tarbiya. Tarhiyatu ak tarbiyatu.
Ak sa su ko defee suñuy xol mën a laab, suñuy jikko nag mën a sell, ndax jikko mënta defaru te xol baaxul. Li fekk xol baaxul, sëñ Mbay Jax daan wax ne defar sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek a melax moo gën di wut nekk ak i sàkket yu fatt tare.
Ndeysaan.
Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy caw yar, foo tollu dégg fare. Te la moo leen ko yóbbee mooy xol bu defaruwul.
Xol bu defarul.
Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ. La fay jëriñ mooy xol bu laab, xol bu mucc ayib. Xol bu mucc ayib nag, boo seetloo sëriñ bi, daanaka mën nañ ne loolu la woote ci Mbàkke Kajoor. Parce que nit mën naa nekk kër ndeyam, nekk kër baayam, gëm Yàlla bu wér, waxtu julli bu jotee mu julli, bu weer koor jotee mu woor ko, bu asaka jotee mu génne, bu aj Maaka jotee mu am alal, am wér gu yaram mën a dem.
Pour dëggal li nga wax rek, pour dëggal li nga wax rek, ndeysaan, suñu maam Abdou Aziz Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram ci taas ci barkeem, doon nettali benn xisa boo xamante ni benn buur bu doon sàkku ñu defaral ko gàtt goo xamante ni nañ ko indi la ca gën. Kam ko sant dem defar ko, fees ko, indil ko xol bi. Mu mbir mi jaaxal ko, mu santaat ko ci ëllëg sa mu indil ko la fa gën a bon. Mu feesaat defar gàtt bi, indil ko xol bi.
Ak sa
Mu ne ko waa lii moom loo si jublu? Mu ne ko xol mooy lépp, bu xol baaxee rek lépp baax.
Ak sa te loolu xadis yéen saa saa la. Wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne kuy rafet xel moo la ko gën a rafet.
Ndeysaan.
Yéen saa saa moo wax ne jëmm ju ne lumb ngi ci boo xam ne iza salafat salaxal jasadu kulluhu, iza fasada fasada jasadu kulluhu, alaa wiyal qalb. Mu ne bu sellee lépp sell, waaye bu tilimee lépp tilim.
Lépp tilim.
Mu ne alaa wiyal qalbu, loolu mooy xol. Boo seetloo nag crise des valeurs bi ñuy dund, maanaam baatu valeur ci boppam moom moo ñu réer mër. Tey buñ toogoon ci télé bi ne valeur mooy lan, ñu ci bare bare seen xel ci lem jëm lépp.
C'est que nag lu am solo nga wax, bala ñuy wax crise dañuy wax valeur yi d'abord.
Ak ça valeur yi lan xam Xam nga valeur mën na varier par rapport ak la personne, dafay relatif.
Waaw.
Mais boo seetloo li Yàlla suñu borom valoriser, loolu moom valeur. Te Yàlla li mu valoriser ci yonent saa sallam, boo seetloo jikko la njëkk a tudd. Yonent saa sallam wax na ci xadis moom yonent bi ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Kon jikko lañ ko yónni. Mais ñun lan lañ valoriser? Li nga valoriser mooy li la jaral, nga xam ne boo xëyee soo ba ngoon jot mën na laa tax di dox.
Mooy immatériel li.
Est-ce que ñun suñu liñ Waaw kay, foofu laa bëggoon wax.
Li nëbbuwut, li feeñ.
Est-ce que ñun liñ valoriser c'est matériel ou c'est immatériel? Jikko c'est immatériel. Xol bu laab c'est immatériel. Mais ñun nañ xool ñun matériel lim ñu jaral, luñ lekk, luñ naan, luñ sol, fuñ dëkk ak luñ dawal, lim ñu jaral, nga xool ba xam ñun matériel moo ñu gën a lu immatériel. Parce que nit ñaari wàll la, dafa am wàll boo xam ne matériel la ci moom ak wàll boo xam ne immatériel la. Te matériel bi yàgg yàgg gas suul ci la jëm, muy la aju ci yaram bi. Waaye li nga xam ne dafa immatériel tey sax ba faw muy ruugi, muy xolam, nga xam ne tey bu nit wàccoon liggéey sax ñu koy ñaanal, dañ naan allahumma balix sawaab maa xaratnaahu wa nuura maa tarawnaa ilaa ruuxi fulaan la ñuy wax. Dañ naan Yàlla na Yàlla jottali yoolu njàng mi ruuxu diw. Kon ruu gi la ñuy ñaanal, mais pas yaram bi. Yaram wi moom ma nga ca almeere ñu gas ba mu xóot suul, ndax daa mel ni lu mu fi bàyyi la luñ dul soxla ba faaw ñu daal di koy jël gas suul suturaal ko, parce que doomu aadama moo tedd. Léegi nag li nga xam ne du yàqu mukk ci àddina muy ruuxu doomu aadama, loolu lan lay dundee, lan lañ ko war a fàggul, nan lañ ko war a toppatoowee ci bi ñuy dund ñun. Nga xam ne léegi dama koy misaal ci borom oto. Oto am na yoo xam ne ci la aju, ndax nit war naa topp di dawal oto bi nag, bu vidé jotee mu vidé, bu gasoil jotee mu def, bu raxas jotee mu raxas, te moom du sangu, moom mi dawal du naan, moom mi dawal du lekk. Loolu xel nangu.
Xel nangu ko de. Ñoom ñaar compatible sax.
Xel lim nangu mooy dafa war a tolloo. Bu fekkee war naa ëpp sax, gën a la toppatoo sa bopp ci oto bi.
Dafa méngoog loolu.
Ak sa boo seetloo ñu bari nag càggate googu moo leen roofu. Yaram lim soxla jaral na leen seen bakkan te waru koo jar. Yaram damay faral di wax ne goree digg foo ko natt weesu na ko, donte mënu ko ñàkk toppatoo, waaye am ci sago. Noo ci amee sago mooy bu xiifee fexeel mu lekk, bu maree fexeel mu naan. Moo tax liggéey am solo te muy base bu rëy rëy ci yoonu murid, parce que da ngay am yooyu yittewoo yoo xam ne Fàggul ko sa bopp da lay dimbali la ngay defal Yàlla sax mu mën a sell.
Sëñ Fall dana wax naan ñaari biir yi, sa biiru bopp ak biiru bàmmeel. Sa biiru bàmmeel loo fa defu doog fa fekk. Waaye sa biiru bopp nag Yàlla mën na laa may loo fa def.
Ak sa mi ngi noonu. Malheureusement nag gis nga foofu dafa primordial ci jullit. Jullit dafa war a ràññee li nga xam ne yaram a ko tax a jóg ak li nga xam ne ruuxam moo ko tax a jóg. Te ruugi yàgg-yàgg moo koy mujjee. Ruugi mooy fekkee bis penc, ruugi mooy fekkee yowmal xiyaam. Ruugi itam la nga ca def moom lañ lay àttee. Kon ke mat naa bàyyi xel. May faral di wax ne yi ñuy dawal yu ci baree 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 bari fii lañ koy bàyyi, jàll ci barab boo xam ne duñ fa fekk. Waaw, kër gi nga tabax fii nga koy ba, soxna si nga takk fii nga koy ba, alal ji nga denc banque fii nga koy ba. Te xoolal lim la jaraloon, seetal say waxtu kan nga ko jox. Te Sëñ Tuubaa nee na waa alam bi anna waxta shaxsin min ashiyaihi, mu ne fa asqilanhu bil as. Sëñ Tuubaa nee na waxtu yi doomu aadama lu ko gën a tedd ci moom amul. Mu ne kon boo koy soxlawoo na nga ko soxlawoo ca la gën a tedd, ca la gën a tedd suñ borom képp la. Mooy jeexalal say waxtu ci Yàlla, jeexalal sa dund ci suñ borom, ndax moo la ko jox. Te bu la ko joxul keneen ku mën a wuutu suñ borom ci jox la dund amul. Sëñ bi woo la nag ngir yar la, tàggat la, yéege la ba nga xam ne sa borom moo lay gënal ku dul moom. Su ko defee sa borom mën laa jaral. Te nag nit ki mënoo ne da ngay jaamu suñ borom jaare ko ci ñaawi teggin. Kon suba mënoo am ci Yàlla dara. Sëñ Tuubaa daan na wax ne kër gi ku jël yar gi bàyyi woo fi dara. Mu ne ku fi bàyyi yar gi jëlee woo fi dara.
Jële woo fi dara.
Mu mel ni kon yaree ko taxoon a jóg. Moo tax ñu ne taalibe murit bu yaree di ko génne na boppam ci yoon wi.
Tarbiyatu.
Yar képp la, du leneen. Te neex naa gis. Tey ku mu neex ne man du ma am sëriñ, du ma jébbalu ci kenn, du ma murit, du ma tijaan, ab jullit laa. Ku ci mën dara. Bu julli jotee mu julli, bu koor jotee mu koor, bu asaka jotee mu asaka, bu amee xaalis wér mën a dem màkk ñëwaat, jàng Alxuraan yem ci, fonk ndeyam ak baayam, kooku du jullit.
Jullit la ak
Ah kay. Léegi nag buñ demee ba mel ni lii doyuñu, ñu wëlbati ko siyaare Touba, mais sëñ Touba la ñuy jaarale suñu diggante ak suñu borom. Lan la ñu war a dolli te bàyyi ko ci sëriñ bi, muy ngëneel loo xam ne dañ ciy sant suñu borom ba faw, te kee ñëwul war nañu koo ñëwee. Loolu yar la, akuk defaru, akuk xam suñu borom.
Lu am solo la.
Dégg nga sëñ Moussa Ka, sëñ Touba di maanaam dex ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee xam boromam.
Ku soobu ne mes.
Kon ku soobuwul xam boromam googu mën na laa raw. Te xam boromam gi loo koy gën di def di gën a wekk suñu borom, loo koy gën di def di gën a bëgg suñu borom, loo koy gën di def di gën a faale suñu borom, moo lay gën a ko dul moom. Su boobaa fit ngay am. Ala inna awliyaullahi laa xawfa wala hum yaxzanun. Gis nga kuñ xupp nga tiit booy wax ne sa gëm Yàlla wérul. Sëñ Tuubaa ñaata at la jaxasoog tubaab, lu mu mën ci moom? Parce que ku ëpp doole tubaab la sëñ bi jubal. Kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala. Pas-pas bii bu ko defee ci yow tamit dëgg ci yow, koy ragal du am. Complexe yi njëkk a dañ ci yow mooy ak yaras. Doo complexe tubaab, doo complexe naar.
Am murit warul ragal, warul yaafus, warul tiit, warul am dara lu muy tiit.
Déedéet, déedéet.
Am murit.
Waaw, parce que dafa jubóog kilifa gi. Jubóog kilifa gi mooy jubóog suñu borom.
Wallaay.
Kooku boo ko ne woon yow man xiyam ci kanam la, amul lu muy defaraat ci boppam. Bokk rek ki nga xam ne daa génn jàkk ji. Ki génn jàkk ji bu ñëwee yow man xiyam ci kanam tuuti la day daw duggi jàkk ji. Waaye ki sëñ Tuubaa yar ba nga xam ne pas-pasam Yàlla kese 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 la fu mu mën a ne. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada. Taalibe murid mooy koo xam ne ngërëmal boromam lay diir ci lépp, na ko sëñ Muntaxa waxe woon. Ngërëmal Yàlla lay diir. Diir mooy mi ngi armé wu di xaar mbir mi génn mu ne ko tuy, nee na moom lay diir, dundam yëpp loolu la. Kooku ndax dana wax lu waxuwul? Ndax dana jëf lu jëfu? Déedéet.
Xalaatuma ko.
Sëñ Tuubaa dane boo demee bay yéene wala takun minal gaafilin, bul bokk ci ñi sàggan. Boo demee bay wax bul bokk ci ñi sàggan. Boo demee bay jëf bul bokk ci ñi sàggan. Lenn lu ci nekk lu mel dañ ko laaj sëñ bi lan moo tax, lu tax boo yéene war a bokk ci ñi sàggan? Mu ne inna Allaha alimun bi zaati sudur. Ndax Yàlla mi nga xam ne moom ngeen di wut ngërëmam dafa xam li ci biir dënn yi. Kon boo yéene ci sa xol bul sàggan de, fexeel ba yéene lu dëppoo sa borom bi xam li ci biir dënn bi na doon lu mu gërëm.
Yéene dafa am solo de.
Dafa am solo, fa la lépp di déparé biir niyaati, gis nga ko.
Julli sax ñu ngi naan innamal a'maalu binniyaati. Waaw.
Mu ne boo demee bay wax, sëñ Tuubaa nee na bul sàggan de. Mel ni dañ ne ko sëñ bi lu tax? Mu ne qad sami Allah, Yàlla mi ngeen di wut ngërëmam lépp lu ngeen wax dégg na ko.
Macha Allah.
Bu ngeen demee bay jëf itam bu leen bokk ci ñi sàggan, ndax inna Allaha basirun bil ibad, Yàlla mi ngi xool di gis mbooleem ay jaamam, te sëriñ bi yar na la yéege la ba nga xam ne ngërëm ngay wut.
Su ma lay déglu damay mel ne bu fekkente ni tey jii ñun ñu ngi wuyoo ak taalibe am tarbiyatu boobu, duñu àgg tey jii ci murid bi di xas tijaan bi, murid bi di xas laayeen bi, wala laayeen bi di xas murid bi, waasoo waxante lu ñaaw, siiwal ay bu nit. Yooyu yëpp maa jàpp ne bu fekkente ni tënku nañ ci li nga ko waxee nii, nga xamante ni dañoo topp njàngaleem cheikh bi, nga xamante ni léppam ci ak jubal la, ci ak tarbiyatu la, yaakaar naa ne kon waroon nañoo bañ a agsi fii tey.
Moom kay booy xas, xam nga koy xas, sa bopp ngay xas, ndax na nga war a mel ci mbaax, te dund bi xamoo kañ lay jeex.
Sa bopp.
Ah, war ngaa xas sa bopp saa su ne. Moo tax Comme daal Yàlla nañu Yàlla gindi daal, gindi moo am solo, parce que boo gindi ko dina tax lu bari nga xam ko. Fi ne yow ayib bu jàmbur boo koy tudd, ayib bu jàmbur daa yàgg bañ atte la ci. Déedéet, diw de nangam nangam, diw nangam nangam, déedéet, yow fexeel ba yow nangam nangam te mu dëppoog lu sa borom gërëm. Lii mooy li am solo. Du tee nag ku la jege te nga mën koo laabire ne ko ni ngay doxee kat jubbantikul, ni ngay doxee nangam nangam, parce que loolu sasu jullit bu ne Wax ko si ruq.
Nga woo ko sax si ruq. Nga koy woo ci ruq ne ko ah man kat gis naa léeg lii su ma soñoon léeg lii.
Ak sa ak sa
Waxtaan moom waaye di biral ay bi jàmm ci kaw.
déedéet, warta am, rawatina sa mbokku jullit.
Loolu yaakaar naa te am na ñoo xam ne yitte lañ ko def. Mën nañoo xëy soo ba ngoon sangu ba jet toilette ba jekk.
Déedéet, dëgg la.
Seen yitte yëpp mooy nu ñu yàq doomu aadama wala nuñ ko kiyee.
Gis nga yoon saa salaam mooy ki nga xam ne ay waxam dañ ko war a topp, waaye dana al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Te daa mel ni jamono ji moo taxoon muy wax, donte jamono ji yëpp tax muy wax, ndax yaddu ak lisaan tey sas wi ñu am sas wu rëy rëy la grâce à la nouvelle technologie. Loxo ak làmmiñ seen yëngu bari na loolu tey. La ko waral mooy sëñ WhatsApp a ngi fi, sëñ Facebook mi ngi fi, réseaux sociaux yi lan la ñuy jëfandikoo li ci ëpp? Loxo ak làmmiñ. Loxo ak làmmiñ yooyu da ngay bind wala nga wax.
Da ngay bind baa nga wax.
Yoon saa salaam ne nag jullit pire mooy ki nga xam ne boo ko jullitam mucc na ci loxoom, mucc na ci làmmiñam.
Te nit ñi dañ naan dox ay jéego ngir wax waxu jàmm, defar lu rafet, defar diggante.
Kasa dëgg la.
Waaye léegi dañuy bind di wax ngir yàq.
Te fi mu ne jéego yee jaratu ko sax, ndax fi mu ne jamono indi na loo xam ne mën ngaa toog fi nga toog wax li nga wax, tànk dootu ko yóbbu, waaye lënd gi moo koy yóbbu, muy internet bi.
Mbaali jokko yi yeeg yooyu.
Waaw, mbaalu jokkoo yi mi ngi noonu. Fii ngay toog bind loo xam ne leer na dana tasaaroo lool, fii ngay toog wax loo xam ne leer na dana tasaaroo lool. Te malheureusement nit ñi ci lu bon lañ gën a sawar ci lu baax.
Foofu laa bëggoon wax. Fi ne nii sëñ nga déglu sëñ ji bi mu nekk ci TikTok bi. Xam nga TikTok plateforme la rek. Wala Facebook yooyu yëpp a baax. Ça dépend ci usage bi. Mais ngay gis waxtaanam nga ginniku ci. Da léegi yow ngay seetaan koo xamante ni bëgg ma tudd benn tur. Ma nga tëdd ci salon di wax wax ju ñàkk teggin, di wax wax joo xam ne si dafa mel ni vues yi ak nit ñi cër gi ñu koy jox mooy ëpp doole sëñ El Hadji.
Ah.
Waaw wallaay, waaw, jamono ji moom moo toll foofu.
Ah.
Fi ne nit ñi da ca bari ñoo xam ne lu baax sax da leen a ñoratul. Maanaam topp sëñ ji bi di jariñu ci moom. Lim lay wax ci Yàlla, di la ko wax ci Yonent bi, di la ko wax kan muy Sëñ Tuubaa nga mën koo xam ba mën koo roy. Maanaam loolu dañ koy xeeb. Topp ku tekkiwul dara mu di leen yàq, di leen waxal yoo xamante bi daanaka duñ ci jëlee njariñ, moom moo leen gënal. Te jamono ji nit ñi bari, rawatina ndaw ñi, ndaw ñu baree bari fi ne yàqu nañu. Te bu nu jëlee ñu mel ne sëñ ji bi def leen référence, topp leen, dinañu dimbali.
Man dama koy topp ci waxtaan yu am solo lay def ci lënd bi ci mbaali jokko yi, macha allah.
Waaw, dinañu dimbali suñu diggante ak suñu borom. Waaw ndeysaan.
Amaana ci koo xamante ni ñu ngi woon ci néegu seem gis jafe-jafe, déglu waxtaan yi xam ne war naa soppi doxalin. Nga gis koo xam ne mi ngi woon ci bërëb liggéeyukaayam doon doxaleen noo xamante ni bu seetaane lii dana xam ne kat ah man kat war na maa xoolaat, jeter le regard ci rétroviseur bi, xoolaat di may doxale. Mu nekk lu am solo.
Loolu mooy daara.
Léegi loo ñuy may ci ay bayit rek ñu demaat ci moom mu xaw a jëlaat tuuti dallu rek. Bu ko defee ñu bëgg a dugg it ligne bi, antenne baa ngi noonu.
Anta rahimu samadu rahmanu manaanu inna lasina baayo rasula bi xidmatin xada baayo jalila najaw min saqaayi wal iflaasi wanaasi wal jinnati wal xannaasi najaawumul xafiidu min taraddudin wa min sukuukin wa nifaaxin wadadi istaatu rasulu taawatu ila tubaali man ataahu duna hawa laa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa xuraa ismatan wa xayra rasul salat li jaayi mustawa al muluku bisni man laysa lahu shariku ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana dabbir lana nawaytu an ubaya al-yawma rasul هل ليس لي بالقبول بايعته على عبادة لك ثم على خدمته لوجهك يسر بجاي لي الوفاء بالعد واكفني بالأناء افتح علي دار فدر لا يزال يقودني إلى رداك ذو الجلال يسيل يغلوم والأمال والصدق والوفاء والإقبال عن الربا والدلال وحبل لي الإخلاص والكمال وسرت بالقرآن صوت تفسيرا لي وبالحديث قبل السرة. نزلت توبا نزلت توبا يوم ضيفا يا كريم لك فاكرمني كراما يدوم كل مساكن مؤمنا هنا بالمصطفى عبدا خديما أسمنا أجم لي حلال واصرف الحرام هني يا وقبا ملي على دوام نجم جايل مستوى المغاني من المفاسد مدى الأزمان نجي جنابيا من القواد بعد اتفاق وصفيا أمراد من علي دور بالسلامة وبالسعادة وبالكرامة اكتب صلاة وسلاما يا غريب للبر أني منك واجعلني مصيب يا ربنا بالمستوى وباب المنى هب لي استقامة وعزمة هنا بجاي سولي ما يفيد ثم بيكفيني يا ما يبيد إلي واجه قلبا وقلبا دنيا أخرى ما يسيد خربا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كن لي غنى يزل يلسي يجر دار وتكفني بالمجتبى سوء الغداء.
Macha allah, shukran, am na solo lool, neex na sëñ Jibi bay di am na solo lool.
Loolu kay moom saa moom jàmbaar lool.
Macha allah.
Yal na Yàlla barkeel.
Yal na Yàlla barkeel baat bi. Sëñ Mousso Boy Bousso mi ngi lay ziar, mi ngi teewlu jotaay bi, waxtaan yi am na solo. Ak kilifa yu bëri, sëñ Ibrahima, sëñ Habib Diop di setu sëñ Sidi Mokhtar ne fii ci HLM, mi ngi lay ziar, mi ngi teewlu waxtaan wi ak ki nga xam te moo di sëriñ Assane Diop nekk ca Yaraax table ci Feeraay. Moom sax d'ailleurs ñoom ñi ngi war a amal ci gaaw bi safar bu am solo fii ci Sodida, moom di liggéey ci wàllum pare-choc fii ci kanamu télé bi. Ñi ngi teewlu di waajal jotaay boobee nga xam te moom moo di safar bi samedi. Xam naa ne yitte yi di la ko may, waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi leen koy yëgal di weer yi bu ñëwee indépendance la ñëppay feetu. Mu ci woo mbokki taalibe yëpp fii ci Sodida, nga xamante ni technicien mécanicien yi ñu nekk fii yëpp ak mboolem ñu fi liggéey daal ak jaaykat yi yëpp ñoo ko seq di am samedi incha allah. Waaye di ziare waat bu baax a baax a baax ki nga xam te moom moo di Serigne Cheikhouna Mbacké Chérif, mi ngi teewlu bu baax a baax, moom it di ñu bàyyi xel. Sëñ bi, ma bàyyi la nga wëyal. Mu mel ne bu fekkee ne ni ligne bi ubbeeku na, ku bëgg a tàbbi ci waxtaan wi, sëñ Laay nga bàyyi ko mu dugg. Laay Mbooj moo ne ci son bi, bu ko defee sëñ bi nga wëyal.
Waaw, li ñuy wax rek mooy bàyyi xel sëriñ bi li nga xam ne fa la ñu woo. Ndax dafa waxoon ne dañ maa wooteloo woote naa, ku wuy si wàcc nga maa ci des. Dañ maa wooteloo woote naa, ku wuy siwul wàcc naa yaa ci des. Te wax na ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi.
bind naa, Mu mel ne ñu ngi jégalu, am na ku dugg. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la dalal ak jàmm. Da ngay wàññi télé bi nag, xaw a bañ a dégloo télé Tur bi ak foo ñu wooyee?
Waaw, lan mooy màggal lu bëree bëri. Waaw, man maa ngi tudd Kéba Touré, maa ngi leen di woowee diwaanu Apix.
Apix, ñu ngi ziar waa Apix yëpp.
Waaw, noonu leen di nuyu waa plateau bi, di leen siyaar lu takko takko.
Di nuyu sëñ Jibi ak ki mu toogal, ñu ngi leen di màggal lu bari.
Sëñ Alaaji Mbaay, sëñ Alaaji Mbub, sëñ Alaaji Mbub jàngkat.
Waaw, sëñ Jibi, man la Kéba Touré la, waaw, maa ngi APIX, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay siyaare bu baax sëñ Keba, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, macha Allah, xol sedd na, macha Allah, xol sedd na ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ji sax dakk bu ànd ak wér. Waaw, sama maam nee na mu lay nuyu lu bëree bëri, moo ngi toog jàkkaarloo yow, macha Allah, xol sedd na ci yow.
Waaw, maa ngi koy fay.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw, ñoo ngi leen di màggal lu bëree bëri, vraiment xol sedd na, xel dal na, alhamdulilah.
Macha Allah, jërëjëf Touré, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, di nuyu sa mbokk mi nga toogal ak waa plateau bi yëpp, ñoo ngi leen di ziar lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Keba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah, kontaan lu bëree bëri, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, shukran, jërëjëf.
Ay ca ba jëmi jamono incha Allah.
Jërëjëf.
Touré la, waaw, Kéba.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Keba, ñu koy ziar ci APEX ak sunu maam joojee, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér bu baax a baax, njaboot gi yëpp yàgg a teewe, njaboot gi yàgg leen a uuf, ak mboolem ñi yeewoo foofu ci APEX, jàpp Yoof, jàpp fépp fi nga xam te moom moo di ci Cap Vert bi, ci Ndakaaru, ba ci fi nga xam te moom moo di kon ci biir gox goxaat yëpp, mu nekk lu am solo. Kon ligne baa ngi noonu ci diaspora bi, ñu ngi ziar Babacar Faye ak Diaw Samb ca Italie ak ca Espagne, ñoom ñëpp, waaye ci États-Unis maam Thierno Kandji di ñu bàyyi xel, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu ci mbaali jokko yi, ndax ñu ngi koy wax sànq, xam nga léegi moom internet bi tax na ñu ci bëri ku mënul am jot toog sa kër seetaan télé sax, yaa ngi topp Facebook bi ngir topp waxtaan wi, waaye tamit ñi ci kër yi tamit ñu ngi leen di ndokkal. Kon sëñ Jibi, ñu bàyyi la nga wéyal rek ci ginnaaw mbokk moomee duggoon di sëñ Keba doon la ziar bu baax.
Waaw kay, jërëjëf, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax sëñ Keba, moom xam nañ ko bu baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, waaye fi ñu doon waxee rek mooy sëriñ bi moom daa mel ni li ko war lépp def na ko. Bu dee lu mu war a wax wax na ko, bu dee lu mu war a jàngale jàngale na ko. Des na ci ñun ñi nga xam ne ñoo ko wuy si, nan la ñuy fexe ba jëriñu ci sëriñ bi. Parce que mu xumb tey baax na lool, waaye xumbeel gi day jeex. Àdduna ku lu mën aleya faanin la Yàlla wax, nee na lu fi ne day jeex.
Day jeex, léppay raaf.
Léegi fan la ñuy teg suñu pas-pas?
Ci léppay raaf.
Mi ngoog ba bu lépp raafee ñu des ci keppaaru Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa daan na wax ne lu wute la àdduna ak àllaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am, teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis. Waaye yow mal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp ñoo fay gisante. Kon xumbaay beeg daje yeeg cant yeeg gàmm yeeg lépp baax na, mais nan lañ war a dundee suñu taalibe ba nga xam ne sëriñ bi daf ñu koy nangul. Loolu lu ama am solo la. Dangay faral di wax ne wax Sëñ Tuubaa jërëjëf junni yoon, moom mu wax la ko benn yoon moo ko gën. Te moo ne mën naa ànd nag, mën nañoo saxal jërëjëf Sëñ Tuubaa gu wér ci ñun, waaye Sëñ Tuubaa duñu wax jërëjëf ci ni ñuy dundee, ci ni ñuy doxalee, Bañ koo gàccaal.
ci bañ koo gàccaal.
Daana wax sëñ Masamba ne ko Masamba, na ngeen fexe ba nañ may xamee ci yéen te buñ may xamee ci man. Sëñ Tuubaa xamee ko ci jëmmi boppam ju tedd jooju jàppandal na, ndax doo ci gis lenn looy xebet amut. Waaw, daana wax mag ñi ne leen fi mu jaar yëpp ragalul ko topp ay tànkam. Waaw, te looy waxee cam doo ko ci gis mukk ci La ko def mooy dafa mat lim doon.
àdduna. Mukk ci àdduna.
Bu matee lim doon nag, ñim yilif war nañoo neex yilif ba nga xam ne lim leen joxoñ buñ ko toppee, lim leen tere ñu bàyyi ko, ñoom dana leen wax jërëjëf. Parce que mënoon nañ ci am gàllankoor, te am nañu ci am gàllankoor. Parce que sëñ bi lim lay joxoñ du méngoog sa bakkan. Lim lay joxoñ bu la seytaane nootee doo fa dem. Lim lay joxoñ boo bëggee àddina doo ko topp.
Jihaadu nafsi ngay def kay moom.
Jihaad man lam yakun li nafsi mujahidan fii noo laa yaxtawi fawaida.
Jihaadu nafsi.
Sëñ Tuubaa nee na ku dul jàmmaarloog bakkanam du jariñu.
Waaw,
Kon mu mel ni taalibe du wut ne taalibe laa rek, mais dafa am pas-pas boo xam ne moom la la war a jural. Ginnaaw boo amee kilifa goo xam ne mat na kilifa, nga doxale ko sa diggante ak sa borom ngir mu yóbbu la. Su ko defee loolu nag bu amul, boo xefee murit gu woyof ngay dund, boo xam ne mën ngay dem ak ñëw di dikk ko dem, fekk ne bu ñëwee ne sëñ bi lan la jàngale ci rëy, ci kañaan, ci ngistal, ci yu bëree bëri, masaalik, xoqa nëx jóg, yenn téere xam-xam yi mën nga cee bañ a xam dara.
Kaati man Tasudi sixaar yooyu yëpp.
Te yooyu boo ci xamul dara, topp sëñ Tuubaa toppin bu rafet mën naa jafe. Benn magu murit dafa wax lu am solo, dafa wax ne bëgg sëñ Tuubaa baax na lool, waaye bëgg sëñ Tuubaa li muy baax baax baax, dégg sëriñ Tuubaa ko gën.
Tey lu wér la de.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa boo ko bëggee yem ci te déggoo ko, maanaam gëstuwoo lim jàngale ba mën koo topp, bëgg gi mën na laa orienté ci doxin wu rafetul wulay xañ sax ngërëmam. Waaye sëñ Tuubaa boo ko gëstoo dégg ko bu wér fi mu la woo, da nga koy bëgg bu la neexee bu la naqaree. Sëñ Tuubaa yorul luñ koy bañee, luñ koy bëggee la fees dell dell, parce que ni mel ci suñ borom, ku bëgg Yàlla bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni mel ci yonent saa salaam, ku bëgg yonent bi bëgg sëñ Tuubaa. Ni mel ci alquranul karim, ku bëgg alquran bëgg sëriñ bi.
Ñu ngi nett na benn mag ci njaare mas naa ñëw indi ko guro gu bëri, Ndax déggoon ne sëñ bi daa day yittewoo guróom. Ndax bëgg nga ko bëgg mu bés boobu la ko bàyyi. Ndax nee na xol bu Yàlla nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mënu caa defal leneen.
Akasa dëgg la. Keroog kay dane luy guro ci kër gi na génn.
Na génn.
Waaw, duñ ma askanalee lenn lu bëgg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
La ida
Waaw, mahabati al muxtaaru sayyiduna xubbil maxaani wa ahlin wal walada.
xoolal xoolal.
Ni ko kon moom foofu la jeex tàkk. Léegi nag dafay baax ñun ñuy woote woo taalibe ñu xam ne suñu sëriñ kat fii la nekk, ñu jëm ko faa fekk. Waaye bu dul loolu day mel ni fi sëñ bi jëm ak fi ñu jëm bokkul. Bu dee ñun ñooy xumbal barab yi nga xam ne leer nañu ne buñ fa woon sëñ bi duñu fa wuyu.
Te sax daan wax sax maytu leen jotaay way taxe day.
Taxee di tax ñan la ko waxoon?
Waaw, jotaay way taxe day. Waaw, ndaw yi.
Ndaw ñi la ko waxoon. Kon mag ñi moom ñoo ko war a wax ndaw ñi sax fa. Yow koo ko war a wax jiitu ko fa. Kon doy na waar. Kasa ndaw ñi la ko waxoon. Yaa ayyuha sibyaan laa tastaxiloo anil huda wa bil ulumi staxiloo fastaxiloo bil hifzi wa tilawa wajtani boo majaalisa shaqaawa. Te tey majaalisa shaqaawa waxuma sax ndaw ñi, am na ci mag ñu sàggan ñoo xam ba xamee fekk leen fa. Kon yow ki nga ko war a tere yow boo ko fa jiitoo jafe-jafe am na.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax ma ne dégg Sëriñ Tuubaa dafa mat a bay, tool la boo xam ne mat naa bay. Boo ko bayee bay bu rafet, loo ci góob kenn du góob lu gën a rafet li nga góob, parce que daf laa dimbali. Sëriñ bi mën nañoo jàng ci jaar-jaaram, sëriñ bi mën nañoo jàng ci jàngaleem, moo xam téere xam-xam yi la ba ci téere tagg yi nga xam ne lenn lu ci nekk da ci ekk xam-xam. Tomb ya nga xam ne daan na ko tombal mag ñi, nga xam ne liñ ci dajalee sëñ Alaaji Mbàkke def ci liggéey bu rëy rëy Xaadimul Xaadim, mat na ay 2000 lu topp, nga xam ne defal lii, jaaral fi, awal fii, ci luy baaxal sa dund yow, dund gu tey gu tonaw goo xam ne dund gu baax foofu la ne.
Masha Allah.
Xam nga tey jamono dañuy woo ci développement boo xam ne développement lan la. Xam nga développement économique moom la ñuy fitnaalee, taax yi rafet, oto yi rafet, kër yi rafet, nangam ak nangam.
Prestige, lu prestige.
Mais yow sa développement personnel nga xam ne yow da ngay xam sa bopp.
Moo tax loo ci gis yooyu yëpp day màbb, parce que fondement bi mooy socle bi, mooy nit ki.
Mais bala nga
Foog nga tabax doomu aadama. Moo tax réew yi suqali ko sax ci développement boobu, ay Chine, ay Japon, ñoom dañoo defar doomu aadama, dañoo tabax nit.
kasa nit ngay tabax, ñu tabax mu baax. Waaye boo tabaxee defaroo ni nit bu duggee ci tabax bi yàqu. Pourtant fa la jamono toll, nit fi mu ne fu ne dugal na fa loxoom ba lekk lu baax jafe ko, naan lu baax jafe ko,
Li nga wax ni li tax ma am solo, boo defoon fii kër lu mu rafet rafet, nga dugal fa koo xamante ni ku waye di la, waajurul boppam, boo ñëwaatee ci kër gi da ngay
mais da koy yàq.
di nga fa indiwaat ay liggéeykat fi ñu defaraat kër gi, ndax kër gi dana yàqu. Waaw.
Dañ ne boo liggéeyee ni mbaam, yàq ni golo, torox ni xaj. Waxin la nag, waaw, dugg ne xaj daa torox sax, waaye waxin la.
Hasbunallah. Masalan la rek.
Waaw, boo liggéeyee liggéey bu méttee méttee métt te teewul nga boole ci di yàq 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 yàq, torox rek. Wala Maam Cheikh Fall daan na wax ne doom bu ngeen deful ni man di ngeen sonn de. Ñu ne ko Fall noo def? Mu ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg. Te loolu mën naa ne credo la boo xam ne kuy dund jamono ji war nga koo bàyyi xel. Ñu bari jafe-jafe bi ñu am mooy liñ soxla moo ëpp li ñuy jot, li ñuy liggéey.
Da moo ëpp ñoom li ñuy jot,
Su boobaa ci bor ngay dëkk wala defi pexe ngir lan?
te ni bëgg-bëgg moo ëpp foofu leen Yàlla wërsëgale.
Waaw, da nga sonn lool, mais dane da ngay nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg. Fexeel ba say bëgg-bëgg sa liggéey mëdd ko, kon doo soxlaal kenn dara.
Ba pare nga nangoo liggéey, nga nangoo liggéey.
Nangoo liggéey lool, te cee teg lool, nangoo liggéey lool. Loolu mooy kon gis nga yoonu murit daf lay fexe nga li ñaan xuriya, nga gore moom sa bopp ba nga xam ne doo soxlaal keneen ba mu lay teg ay conditions. Waaw, nangam de duma la ko defee parce que nangam ak nangam dalaa jekku. Te boo seetloo sëñ bi dafa liggéey ci loolu, mooy autonomie. Tey bi ñuy tabax jumaay Njaareem gis nga ko, teg ku ne loo am nga génnee ñu teg ba mun koo defal suñu bopp. Waaye bu doon keneen moo ñu ko defal mën na faa doxal lu ñu neexul te duñ ci mën dara. Dañ ne ku la mënal sañal la, sëñ bi daan na ko wax sax.
Sañal la. Tubaab na ne qui détient les moyens de ta propre subsistance détient ceux de ta respectabilité.
Waaw, boo fexee ba mënal sa bopp nag ak sa
Ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura.
ëmb loolu la. Kon nag fexe ba ëmb sa sànqalu bopp, rawatina bu dee ay yéefee rek, ay saay-saay ak ñu ne dañoo laxasu ci jamono jii te di fi kilifa.
Waaw, ñu bëri di laxasu ci ginnaaw financement yi, di dugg fee coow yi fii pour décrédibiliser l'islam, parce que l'islam aussi umma bi ànd bi ñu ànd.
Amul ma dem te ñëw.
Wax tasmihu bi abdillahi jamii'an wala tafarraqu boobu nit ñi da leen di déranger, jàpp nañ ne nit ñi dañoo war a féewloo.
Waaw, am na ñu arrangé wul kasa te walaay.
Waaw, te innamal mu'minuna ixwa. Waaw,
Waaw, gis nga buñ ko defoon luñ bëgg a taxawal mën nañ ko taxawal. Maanaam dafa am loo xam ne ci ànd la ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Moo tax li nga wax sànq ci murid bi bañ a gis tijaan, tijaan bi bañ a gis murid, bay wax ci moom lu ñaaw, ñoom dañoo xamul luñ doon.
Ñoo xam
Loolu ku ci nekk xamoo li nga doon, parce que nit du doon murid ba doon leneen lu dul jullit, nit du doon tijaan ba doon leneen lu dul jullit, ñoo bokk lépp ak sa.
doon jullit. Ah, xibla bi benn la, diine ji benn la, yonent bi ñu gëm benn la, waaw, Yàlla bi ñu gëm benn la.
Waaw, te maanaam mën naa ne kilifa gi nga àndal ci tarixa moo la def tur, moo la yokkal tur woowu rek. Te moo ne bi mu la yokkalee tur yi ngir gën a renforcer sa lislaam la. Sëñ Tuubaa woowu la ngir def la leneen lu dul jullit xàqan, déedéet. Cheikh Tidiane woowul Tidiane ngir def ko leneen lu dul jullit xàqan.
Moo wax na ko sax kulli murdin. Waaw, Waaw, yuridun murida.
Fa kullu wirdin yuridu murida, gis nga, li xadratillahi wala yaxida, sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi. Mu ne is kullun qatan ala sawaabi. Ñoom ñëpp fañ woowee jaam ñi jëme leen ci njub la, ci mbaax la, ci seen borom képp lañ leen jëm.
Day wane ne kenn ku ci nekk rek banqaas bi nga jàpp garab la rek. Ñoom ñëpp ñoo bokk garab gi, ñoo bokk garab gi, mais banqaas yi leen wutale. Xëy na mën nga ne téléphone bi moo gën.